Toll nii ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom, moom mi nga xam ne bokk na si Sàmm Suñu Kàddu, moom mi ñuy wax fi ñu toll nii ñëw na. Anta Babacar Ngom, ngeen gis ne ko vêtu en noir, mu mel ne fi ñu toll nii ñoom ñooñee dañoo sol ay tenues yoo xam ne dañoo fas yéene faire face. Lan moo tax ñu convoqué Bougane Gueye Dany? Ba tey les Sénégalais mën na guñu cee andi ay leeral. Lenn daal lañ ci jàpp mooy kenn koo xam ne bokk na si moom di Kader, di chroniqueur, yëkkati na ay kaddu jëmale ko si li nga xam ne moo di mbëkk bi, ne am na ay information si gaal bi nga xam ne mën nañ jàpp ne gaal googee mën nañ wax ne lu toll si 30 personnes ñàkk nañ seen i bakkan. Ki nga xam ne moo di Kader, ginnaaw gi nga xam ne convoqué nañ ko, ñu seetlu ne moment bi nga xam ne moom la ñuy wax ak yéen lañ koy toppee si li nga xam ne moo di diffusion fausse nouvelle ak ya ca jëm. Fi ñu toll nii nag, ndax nekkul ne Bougane Gueye Dany looloo tax ñu convoqué ko. Beneen bi aussi, bu leen fàtte ne ki nga xam ne moo di njiitalu Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, moom li nga xam ne moo di des médias googee aussi, seetlu ngeen ne fi ñu toll nii wàllum impôt aussi nguur gi am na si loo xam ne ñoo ngi ko siy xaar. Beneen bi aussi, ñu mën a wax ne daal fi ñu toll nii génn bi nga xam ne génn répétitif la yoo xam ne seetlu nañ ko, da koy génn jëmale si gouvernement bi. Tey nag mënuñu leen wax lan moo waral li nga xam ne moo di convocation bi, si lan la sukkandiku, waaye daal liñ leen mën a wax ne moo di ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany démb, ginnaaw gi nga xam ne convoqué nañ ko, moom kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati, li nga xam ne moo nekk di xew jamono ji, mën na jàpp ne Ousmane Sonko moom moo nekk ca ginnaaw. Ñu jéem a xool kan moo nekk fi ñu toll nii, ndax niñ ko waxee ne waxtu bi li si des bëreetul. Ñu jéem a xool kenn mama, ñu jéem a xool ndax mën nañ am kàddoom. Ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Yaa ngi en direct fi ñu toll nii. Lan moo waral sa teewaay fii?
Soutenir son président. Gunge ko te xam ne dara bettuñu ci nag, ndax lu ñu foog la, lu ñu waajal la, waaye na xam ne moom moomu lépp lu mu def rek ñun pare nañ ko te di ko xaar.
Lépp lu mu def, c'est-à-dire mooy kan la?
Ak ku mu mën a doon rek, ndax luy jege ca kaw la, baat ak tontu la, wax ak wax la. Boo xiifloo sa aw nit ba nu xiif nga ni bu ko kenn wax, ma réew mi fi mu toll dee su ko waxa, dañu koy wax biir, ndax réew mi nag dafa miti, ndax daf ni woon bu ma jëlee réew mi topp leen ma, topp nan ko, gisuñu lan waxoon 6 weer, gisoo doore woo, fayi woo, atte woo, xeex tegoo dara lu ñu mën a acte boo xam ne ni lii mën nga ne acte la, nga ni du ngeen ko wax, dañu koy wax. Fi réew mi toll des koy wax, ndax nga ni xamaguma, ndax looloo waral ma ñëw pour gunge ko. Waaye li mën a am daal mooy li réew mi sénégalais di werweri, xam naa lu leen jaaxal la, ndax nag moom li ma wax ni dafa mujjee ñëw ci làng ji gën cee see ëpp ci bayre, ndax bi ñëpp ne xan xaniiral sénégalais yi bëgg a dee, tas kan wi seen soxla rek a ko ñor, dafa jóg taxaw.
Ñu bëri jàpp nañ ne convocation bi, est-ce que nekkul ne moo ko cherché, rawatina bu ne doom ja si boppam nee na ko préparé na sac bi, ndax yaakaar nga ne amul lu mu wax loo xam ne moo tax ñu convoqué ko?
Loolu ragal lu ma loolu, yaakaaruma ko, parce que ñun ñëpp dégg nañu li mu wax, ñun ñëpp it xam nañu li mu wax. Kon wax joo xamante ni boo ko bëggee féetale moomale ko sa bopp, xëy na doo ko bëgg a moomale rek, doo ko bëgg a moomale boppam. Waaye réew mi moom fi mu toll nii, non ku jëluy jooy nag yaa xam ne ngay jooy. Fi mu ne ñoo xam le ñuy jooy, ndax nag fi mu ne nii coalition bee leen tax nag jànnaxe nag, danoo jànnaxe, dara taxul nag. Fi mu ne nii wax ji mooy dañoo jànnaxe.
Cybercriminalité moo convoqué Bougane Gueye Dany, xamaguñu lan lañ koy doyee, mais seetlu nañ saa su ne Ousmane Sonko ngeen wax, ndax da ngeen jàpp ne moom moo nekk ci ginnaaw?
Man bàyyiwuma ko xel sax ci loolu, bàyyiwuma sax xel ci loolu, ndax li tax leader bi mooy président bee toog ni sama siège bi bu ko soxlaa ma jox ko ko. Kon ñun ñu jàpp ni moom fi mu ne nii moo doon premier ministre bi, moo doon président bi. Waaye it nag ba mu fàtte it nag li mu diggante woon ak askan wi, te askan wi gisagun ko. Fi mu ne nii dama ni la ku tëdd ci sam néeg boo yeewoo di wax, boo tëdd boo taxawee di wax, réew mi fi mu ne nii moo ko woote. La ca des nag dañuy bàyyi ba dem ba ñëw ci kàttanu suñu borom.
Dina am bu ñu gisee démb Cheikh Yérim Seck.
Man de yaakaar naa ni ci sama xam-xam, sama gis-gis bu gàtt, woote warta woon a am ba ñëw di am. Waaye nag réew mi fi mu ne nii kumbaam ndey laa kumbaamu ndey, ndax ne gis nañu ñi nga xam ne danoo newoon ci li nu doon xeex, daw cafut yi ca ñoom, ñu fat leen dugal leen ci néeg. Kon moo tax boo nee yaakaar nga ni ñibbi si dina am, ñun ñu ngi koy diis Yàlla rek, lu Yàlla def nu xam.
Jërëjëf, dañuy jéem a jël kenn si ñoom. Jëriñ, ñoo lay ziar, ndax mën nga présenté wax ñu yow yaay kan?
Donc c'est Seyni Niane, man maa ngi dëkk commune bu Ndiéndane, Département de Podor. Dama ñëw pour soutenir sama leader muy président Bougane Gueye Dany. Dama ñëw pour soutenir ka ànd ak moom, gunge ko nag si yar ak si teggin.
Mu mel ni ne depuis le matin yaa ngi fi. Bougane Gueye Dany génnoon na le matin, fekk na la fi. Mental bi nan la demee fi ñu toll nii?
Non, dafa dal. Xam nga dafa am lu Alxuraan wax: inna Allaha ma'a sabirin. Yàlla dafa ànd ak muñkat yi. Moom dafa dal, xam ni lii lépp Yàlla da ko tuddoon si moom. Mais nag mi ngi ànd ak dëggoom ak fitam ak nekk jàmbaaram.
Est-ce que cherché wu ko bu ñu gisee déclaration fan yi traité Ousmane Sonko fenkat et cetera?
Non, sëñ bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ku fen ni ko fen nga. Fekkee ay jullit lañu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ku fen ni ko fen nga. Xam nga ku wax lu dul dëgg, dañ lay wax waxoo lu dul dëgg. Ñun ay jullit lañu. Donc man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' bi lisanihi, fa in lam yastati' bi qalbi. Dañu ko gis lu bon luy ñëw, na nga ko junja, melal ko sa loxo. Boo ko mënul, nga melal ko sa làmmiñ. Boo ko mënul, nga joxoñ ko. Loolu le président Bougane Gueye Dany def. Mais lii yëpp dañoo ragal rek, dañoo tapet. Xam nañ ni mu mel si terrain bi, xam nañ mooy seen potentiel adversaire. Dañoo ragal. Lii yëpp ragal la ak tiit.
Lan nga jàpp ne moo waral convocation bi?
Bu dee wax ku wax dëgg ñu convoqué la, man jàpp naa ni convocation bi ragal ragal ko dong la. Mais dëgg dong la wax Sénégalais yi. Bu ñu waxee Sénégalais yi loo xam ne amul, moom mu ñëw ni leen lii moo am. Bu fekkee nag réew mi dafa dem ba tollu foo xam ne dañuy ragal wax dëgg, kon doonatul Sénégal, doonatul Sénégal Seydi Hadji Malick, doonatul Sénégal Cheikh Ahmadou Bamba.
Xoqatal da ci am ak intimidation.
Xoqatal la ak intimidation kese. Xoqatal la ak intimidation. Dañoo ragal, sëñ bi. Ñun Fuuta la ñu jógee ñëw fii.
D'accord, mais mën nañu xam exactement lan la ñuy ragal ci yéen quand même?
Loolu la ñuy ragal si ñun.
Oui.
Xam nga Yàlla waxu dëgg la àndal. Yàlla waxu dëgg la àndal. Ñun dëgg la ñu xam, si dëgg la ñuy dox. Woowuñu kenn nag pour taal wala pour saaga. Dañu woote pour gunge suñu leader dem wuyu ji, parce que Sénégal pays de droit la.
Mu mel ni affaire yi bett ko, parce que mu ngi doon wax ni que préparé na saagam pour prison.
Sëñ bi, même man mi damaa préparé sama sac pour prison. Ñun ñëpp a préparé suñu sac pour prison, parce que Sénégal ni muy déroulé léegi, ku wax ñu jàpp tëj. Te ñi fi nekk ñoo fi dàqoon a wax. Mënuñu fi mënu nit doomu aadama mënu fi wax lu ñu waxul, mënu fi def lu ñu deful. Li ñuy wax ak lu ñu def mi ngi ni fàng. Yàlla nag bu la joxee nguur, dafa am lu tax mu jox la ko. Moo tax bu may toog ba yàgg dégg mu naan dafay roy yonent bi, jikko yonent, musul jóge jikko yonent bi, musul doon kuy roy yonent bi, parce que yonent bi daawul jikko yoon nii. Yonent bi dëgg la xam ak jéggale ak yërmande. Moom nag bu ñu ko defoon nii du egsi fi tey.
D'accord, merci.
Merci.
Jërëjëf, dañ lay jaajëfal baax a baax si kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati. Ouzin, dañ koy jéem a jël nii aussi mu yëkkati ay kàddu. Jëriñ, ñoo lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar bu baax.
Ndax mën nga présenté wu, wax ñu yow yaay kan?
Waaw, man maay Babacar Gueye, ñu gën ma xam ci Gueye, président du mouvement ànd taxawu transport. Waaw, tey ma ñëw fii ci cité Kër Góor gi, à siège bu président Bougane. Tamit di ñaawlu comme ni dëkk bi di doxee rek, comme ni ko président Bougane daan waxee ni dëkk bi lido la, ku génn ñu jàpp. J'espère que toll nañ foofu léegi, ndaxte ay jamono ci Ousmane Sonko la jiitu woon te tamit li.